Si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la ak contentement tey ñu teew fii Géejawaay, jël si ki nga xam mooy Thiatou Daouda Fall. Ginnaaw bi mu jógee ci kombaam ak ki nga xam ne mooy Amaneex, mu def recours, ñu maintenir victoire Amaneex, mu def appel, ñu jox ko ndam li. Boobaa léegi nag gisuñu ko, fan la toll, fan la tollaat ci combat yi, fan la tollaat ci wàccaay. Dégg na nag coow li bari na, parce que démb yaakaar naa ne jël naa ki nga xam ne mooy Boy Kayre, laaj ko ci digganteem ak Diène Kayre, mu ne ñun bàyyiwuñu fi kenn. Ma laaj mbër mi, mu ne aussi tamit bàyyi fi benn adversaire, pare na pour bëre ak Thiatou Daouda Fall. Aussi tamit ku ci mel ne suñu frère Lamine Seck jël na ki nga xam ne mooy Pokola, mu ne nag Thiatou Daouda Fall coow lee bëri waaye moo gën a tapet ci mbër yi, parce que da koo bëgg a wone. Du samay wax nag, bu yeboo bu ma jëlee góos sax garaawut, parce que ay waxi ki nga xam ne mooy Pokola la. Mbokk yi, loolu la ñuy faram fàcce ak potentiel adversaire yi, sekk ak moom waxtaan bi. Thiat, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, di la fay bu baax a baax Modou Anta, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa Guédiawaye bu baax, 54 ASC yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu suma waa écurie, di ko teg ci loxo Lamine Faye, Balla Gaye, xam nga Youssou Ndour, xam nga ñoom Bës Baye Fall, Père Mbaye Samb, ñi fa am combat yàlla leen borom bi may ndam, ñi amagul combat yàlla na leen borom bi may combat te may leen ndam ci barke Seydina Mohamed. Di ñaan Guédiawaye ku fi mbër am combat, yàlla na la borom may ndam, ñi ci amagul combat yàlla leen yàlla may combat te may leen ndam. Di ñaan fi nga ma fekk ni muy suma place papa, ñun fii lañ xam, xamuñu feneen. Jàmm yàgg fi te yokku. Di ñaanal sama famille yëpp, di ñaanal waa Waalo, waa diaspora bi yëpp, góor gi su ruq bi amoo sa fay.
Ay yëkkatil xaaf bi ñu gën a mën a waxtaan tuuti. Mais alors après ndam li nga xamante ne jox nañ la ko ci appel bi ba tey, lu gars yi wax ak promoteurs yi ak adversaires yi?
Bàyyil liñ la ndam liñ la jox. Kenn mayu ma ko, man maa daan. Ñëpp loolu lañ gis te loolu moo am.
Appel nga amee ndam.
Arbitre dafa jum, loolu erreur arbitrage la woon, jeex na, jeex na. Waaw, yàlla may na ma ndam, jàll naa ci leneen di waajal. Waaw, pour prochainement su ma amee combat yàlla may ma ndam.
Ok, léegi loolu jeex na, mais ñan ñooy say adversaire? Parce que boobaa léegi gisuñu nga génn communiqué, te des fois làmb yooyu tamit da koy taxawal, mbër bee wax, mbër bi wax, yooyu bokk na ci li promoteur yi di intéressé wu, xam ne lii combat la. Sa camp génnuñu, mbër bi génnut, lan mooy problème bi ba yow nga am combat, boo jógee ci défaite nga jóge ci victoire, kenn du la dégg quoi?
Non, xam nga dafa am ñoo xam te ne dañuy wax pour jaay seen produit bi, produit bu baax la, wax jaay ko, parce que gars yi consommé nañ ko, xam nañ bu baax bi la. Donc inutile à ce que ñuy génn di wax tout le temps, bu yàggee dañuy soof. Noonu la demee, waaw.
Ok, mais instant yii ñan nga war a jël, fan nga teg sa bët aussi?
Man ñu képp ku ma laam boole damay bëre ak yow. Nekk ma fi nag di taamu, mais nag du ma bëre ku ma laam boolelul. Ku ma bañ daaw dama bëre ak yow ren.
Ku la bañ?
Daaw dama bëre ak yow ren.
Ku la bañ daaw. Waaw, mais yow tamit am na ñoo doon laaj daaw ak daaw jéeg, ren laajoo leen.
Kan la?
Ku ci mel ni Tafa Mbër, daa nga ko boole say kii.
Waaw, léegi mu bañoon 2 ans ci ginnaaw la. Koor la woon sax, yaa ma fekkoon sall. Mu daan lépp mu waxoon daaw ak daaw jéeg mu naas jaaraat. Waaw kay, moom mu bañoon. Kon kooku su ma waxee ci moom sax dama yeb sama bopp. Waaw kay, waaw.
Am na solo. Tey instant yi grand frère yu mel ne ama neex ngay bëreel wala say morom?
Grand frère bàyyi ma ci kenn, samay morom yi nekk ci dëkk bi di balbalu bàyyi ma ci kenn, ku ñëw ma defaral la.
Ok, léegi ñu njëkkee ci grand frère yi, sa diggante ak Moussa Ndoye loo ci wax?
Na ñëw léegi léegi. Non si.
Wata wat.
Na ñëw léegi léegi ma daan ko.
Gauche droite.
Bon.
Ah, yéen waa Géejawaay de xam ngeen kuy Moussa Ndoye.
Déggu ma.
Yéen waa Géejawaay.
Ah.
Xam ngeen kuy Moussa Ndoye.
Moom xamul waa Géejawaay.
Non, benn rek la fi am.
Ah, moom kan la fi daan?
Daan na fi Eumeu Sène Junior.
Ak kan?
Alioune Seye 2.
Kan moo ko freiné?
Non, Sa Thiès benn.
Waaw, jeex na.
Instant moo leen jiitu.
Léegi bu bëriwaatee ak man lay def 2-2 rek mu jeex tàkk.
Man ngay égaliser.
Ci lu leer, ci lu gaaw. Man du ma bërë mi bërël de. Non, dama xàcc mu gëmu de Fall.
Ah.
Lu leer laa la wax. Non, dama lay wax rek.
Gëmu nag temps yi dëkk bi sa coow bari na ci de.
Non, dama xàcc mu gëm.
Ah, mais est-ce que xàcc mu gëm it yow la?
Jeexal na, koo nekkul moom kay moom du yow.
Mais Moussa Ndoye, ñu taxaw ci adversaire bi, Thiat, est-ce que am nga capacité yu mën a daan Moussa Ndoye wala yu ko mën a wone, parce que dafa ay ci xale de?
Man aw may capacité, qualité la am. Man yàlla daf maa suturaal ba aw ma capacité nii quantité, mais qualité la am bu wóor bi.
Qualité bi, niveau bi fan la?
Gars yi dañoo uti jaa ngi bëre, man ma dem uti daan. Ñoom ñu xool ni ñuy jàppee ngeen, man ma uti pexe daan. Comme man ak ñoom du benn.
Mais.
Mais Moussa Ndoye ci bëre bu rapidité, bëre bu vif bi, mën a xeex, mën a bëre, di andi état de forme boobu, boo ko laalee laal de. Daa bokkut ak yooyu de.
Kan moo gën a gaaw sama adversaire bu mujjee daan ama neex.
Ama neex, waaw, am na vif, waaw.
Di ko siyaar bu baax, di ko encourager aussi tamit, di ko wax ni ko laamu nii la.
Mais nag daa contesté, nanguwul de.
Waaw, loolu man moom la, moom la, moom la, moom la de, du man.
Ok.
Waaw, man félicitation ba mu jotee dama ko dégg.
Waaw, woo naa la, waaw.
Waaw, dégg naa bu baax. Maa ngi seetaan nag ci fan yii yëpp, des fois ma seetaan télé dégg ay débat, mais buñ xool ñoom ñëpp nag, buñ xool ni ki nekk ci président CNG bi arrangé wu leen, ñoom nañuy atte ci lu làmb di doxee ak règlement làmb, waaw.
Ok, beneen bi ci topp bala maa taxawaat ci Moussa Ndoye, proposition bi ma def, lan nga ci wax? Comme par exemple mbër bu dugalee recours, dugal appel, muy 75 000, mu gagné, dañ ko war a delloo wala CNG mooy moom xaalis?
Non, proposition boobu noonu lu war a mun nekk la. Benn ñaareel bi mooy genre boo gagné dañ laa war delloo sa xaalis, boo perte nga ñàkk.
Parce que yaa gagné, boo perte perte.
Mais nag vu que règlement yi moo fi nekk, dañ koy appliquer te respecté ko. Mooy que ni boo dugalee recours amul retour sax si côté xaalis quoi. Waaw, dañ koy respecté. Mais proposition bi nga wax nii tamit lu mën nekk la, mais day fekk mu neex waa CNG.
Ok.
Mais vu que neexagu leen moom liñ fi teg dañ koy rafetlu bu baax. Parce que ba mu dugalee recours mënoon naa def li yeneen mbër yi di def, yi génn di wax di dépassé, mais defuma ko. Man dañ maa yar, dañ ma yar parce que du ma dépassé nit, mais tamit nit du ma dépassé.
Ok, ñu taxaw ci adversaire bi, weccoo ci bëre. Mën nga cee jommal Moussa Ndoye nii nga def gars yi, ay gin bu yoof, ay Papa Ndoye, ay ama neex, seen combat boo nga xam ne lotissé na te erreur am si, comme ni ko arbitre yëpp di defee ci erreur yeneen combat yi ak yeneen combat yi. Est-ce que mën nga ko def noonu Moussa Ndoye?
Comme lañ ci côté bëre, mais man damay daan.
Waaw. Ah boy Moussa, oh.
Moom day bëre, man damay daan, bokkuñu de.
Yow fàtte naa ne dugal gagné la de, parce que Moussa Ndoye Mame Balla daan na ko fi 2-2 la.
Waaw, gis nga top 5 dogal gagné la te moom du am dara.
Dugal gagné la de kon. Retenir. Ah, dugal gagné, retenir, wala bu match bi jeexee ñu dem pro.
Moom du am dara, du am tous.
Kan?
Grand, maa ngi jégal, mais dama la xeeb.
Allah ko lii de maa ngi koy doog a dégg.
Non, lu leer. Moom ci boppam, moom ci boppam.
Xeeb Moussa Ndoye. Xanaa amul tur?
Moom Moussa Ndoye dama koy xeeb, bu ñu bëree dama koy daan, ci lépp dama koy daan, waaw.
Da nga ko xeeb. Ci bëre wala ci doole? Ok, sa combat ak Mor Kankang dañ ko doon dox.
Waaw, ñu ngi ko doon dox de. Waaw, ñu ngi ko doon dox, wax dëgg yàlla.
Nga yéegal cachet bi en cher.
Man mii non, man jotaguma waxaale làmb de, parce que man ñi ma nekkul man maay waxaale, ñi war a waxaale waxaale guñ.
Ça veut dire kon combat fu mu bloqué?
Non, ci moom, ci moom, mais nekkul ci man.
Loo xalaat ne moo bloqué combat bi? Xeeb la wala bàyyi na la fii wala ëpp la cachet wala la?
Non, xeeb mënu fee am. Man ci ki fi ñëpp bàyyi ci laa jóge.
Waaw.
Youssou Ndour ba ko fi ñëppee bàyyi maa ko jël daan ko.
Bu lebu gi.
Gin bi yow ba ko fi ñëpp bàyyi maa ko daan. Kolifay ba nit ñi naan daa defaru ba baax, kum jàpp da lay daan, ñëpp bàyyi ko fi maa ko jël. Pape Ndoye bañ ma koy jox, jox nañ ma ko, boy yi balbalu fii yëpp kenn jëlu ko ci, man maa ko jël daan ko. Ama neex ba ma ko jëlee dañ ne mënu ma ko daan, man maa ko jël daan ko ci lu matul minute, waaw. Donc xeeb buy am, man maa war a xeeb, mais du moom. Mais su ma nee daf ma xeeb, man waxuma dëgg, parce que xaw ma ba yan raison moo tax jëlagul avance bi.
Kan la?
Moom ki ngay wax nu mu tuddati, Mor Kankang, su ma nee moom daf ma xeeb, man waxuma dëgg, parce que xaw ma yan raison moo tax nangagul jël avance bi. Peut-être day waxtaan ak ay mbokkam, peut-être tamit bëggul bëre ak man, loolu yëpp mën na ne.
Ok.
Yeah.
Mais fi nga jaar ak gaay mën nga faa jaar ak moom. Bëre ba wóor na, cëfër cëfër ja bari na, mbooloo ba bari na de Mor.
Léegi ñun lan lañ amul ci loolu?
Ah xam damay laaj rek.
Ndax da yow laa laaj.
Damay laaj rek Mor saf na xorom de.
Non, yow laaj yow da ngaa wax, ma laaj la moom yooyu nga wax moom bëre bi, mbooloo bi, cëfër cëfër, ñun lan lañ ci amul?
Yow kay yaay tontu. Ñun ñoo la mujjee tëgg te gis naan stade ba na mu mel, mais la question la.
Kon kay jeexal na wax. Maanaam moom lu muy jaay fii la ëppee,
Bëre
te man su ma ko lebalee tegal ko intérêt, moom du ma fay.
moom Mor da koo mënul wala da dul am xaalis.
Moom Mor déggoo ma de, wax laa la wax. Moom bu jaayee man ma jënd, man su ma ko lebalee tegal ko intérêt du ma fay.
Yaa dàq bëre.
Man daan laa mën.
Ah de da non, da ngaa cax de, li nga cax kay moom dàq bëre la.
Non, wax laa la wax.
Waaw.
Man si boppam su ma ko lebalee tegal ko intérêt du ma fay.
Kon ça veut dire bu combat bi taxawee amu ci sens.
Lu mën di xew, incha Allah, sama gëm-gëm ak li ma mës a gëm, lu may mës di doxee, mooy man maay am ndam.
Ok, bala ñoo ñëw ci li xew démb, sa diggante Diène Kaïré, loo ci wax?
Daa am lu xew.
Ah, bañ a dëkk baa ngi yëngu yow. Sa diggante Diène, loo ci wax?
Ah, lu ma ci xam. Non, Diène moom ça va.
Pourquoi ça va?
Diène, combat am ak Fils de Balla, maag moom la woon.
Waaw, déggoon naa loolu.
Waaw, mais daa dem ba ci biir choisir Fils de Balla. Bëri na, daan nañ ko. Après mu bëreeg man pour lan?
Ah, warul mën a nekk.
Non, mënul nekk. Si ñaar defet la toog.
Ah, mais tamit champion la.
Waaw, champion la, mais ba ñuy bëgg a bëre moom bëgg ko woon. Wax naa la sànq ne la ku ma bañ daaw dama bëre ak yow ren.
Ok, am na solo. Li ñuy ñëw nag mooy li xew démb caat Pokola nee na nag Lamine nee na ko doo bëree Caat Daouda Fall, mu ne kooku du ma bëree moom, damay bañ a wax sax, da lay bañ a wone, mais yaa gën a tàppet ci làmb ji. Man de xaw ma woon ne ab ragal nga de.
Kan moo wax loolu? Pokola? Waaw, am na lu ñu ma envoyé sànq nag, seetaan naa ko, mais Pokola moom daa neex rek.
Da lay bañ a wone de.
Dafa neex, dégg naa ñu naan mbaam la moom.
Waaw, bu mag.
Abattoir bee ngi. Ma ne moom mbaam la.
Waaw.
Mais abattoir bee ngi.
Luy abattoir?
Fi ñuy defaree mbaay may. Waaw kay, mi ngi nii.
Yow da ngay defar mbaam.
Pokola doful, Gine jàpp ko. Moom lu ma wax noonu fu leer la ko teg. Comme lu muy wax ñaa ko caat mu pour ak naan bëriwu ma ak moom ak lii 3 at a ngi nag mi ngi wax musuma ko tontu. Mais moom wax ji jar muy bëre. Moom daa bëgg bëre. Tegg na wax ay détails yu sew, tegg teg na la. Man amul lu may xool ci loolu. Moom na ñëw ñu bëre, ma daan ko. Wane ko wane bu gaaw.
Mais ñëwagul ci wane bi, wax nga ay wax de, teggi na ay détails ak ay nangam.
Non, loolu après la. Waaw, du lu ñuy Du lu ñuy taxaw di leeral fii.
Nekkatoo ci loolu.
En tout cas man am naa kilifa, mais moom na ñëw ma weer ko. Wan kan mooy Pokola. Ok.
Mën ngaa woon sénégalais kan mooy Pokola?
Si, ci lu gaaw. Parce que man du ma booy benn grand, waxuma la ak sama morom.
Doo booyu.
Benn grand frère, waxuma la ak sama morom. Dama la wax leer na. Moom ñaara si ñaara ndam la toog.
Waaw, teg la na plus de.
Ñaara neuf xaw wala huit.
Waaw.
Man ñaara laa toog, 10.
10, waaw.
Waaw, jeex na, na ñëw ñu leeral ko. Kooku moom daa dafa nekk fii di téye micro yi fu ne mu wax.
Te yéen ñaar nag yéen a yem na, ku ne deux défaites la am de, bu ma juum.
Na ñëw ma daan ko, du gaaw sax, du yàgg sax, vite fait lay nekk ci lu gaaw. Pokola, yow ñi nga doon bëreel ak man du benn. Yow mbaam nga, man maay abattoir bi.
Mais sa waay, est-ce que mën ngaa wone Pokola fu Liss Ndiago jaar, fu Talfa jaar, fu keneen ak keneen jaar, Serpa jaar fa, bu laal jaar, sa patron Gàkku 2 jaar fa?
Gàkku 2 champion la.
Seen patron.
Gàkku 2 champion la, suñ grand la, suñ lépp la. Si ñun tete ci la bokk. Moom dafa daan. Gis nañ laa ñu mu demee. Mais man du ma Gàkku 2. Gàkku 2 daa mun bëri lool trop sax, mais man damaa mun daan, macha Allah.
Ok, mais nag moom nee na li tax fi mu ne nii sax yow da laa xaw a xeeb, minimiser la, bëggoon na laa wone sax, mais Gàkku 2 mënoo leen ko daan contact, moo tax ça va quoi.
Non, loolu waxu seetaane la ak jaxase. Man Yàlla dogal na ni samay grand frère ñu ma bokkal écurie, kenn mënu maa jaxase ak ñoom. Détail yooyu nag man du ma ci nekk te du ma ci wax, ama jot boobu noonu. Mais incha Allah day lakke ak du lakke, dugalal sa loxo, day mate ak du mate, dugalal sa loxo xool, da nga génn, di nga génne ay baaraam, incha Allah.
Ah, mais moom faale wuti dóor de, moom miin na ardo, miin na lépp, miin na ko, am nay kaw, dóor na am sita mu daanu, dóor booy molomp mu daanu, dóor daam sugeer mu daanu.
Yooyu yëpp ay détails la. Moom fu mu fi dóoree nit, dóor nañ ko dóori métti. Donc yooyu dañ koy jël teg ko nële. Si mbirum daan laay wax ak yow. Pokola bu ñu bëree du yàgg dara laa wax, du yàgg ma daan ko ci lu gaaw.
Ci nan?
Ci lépp, ci lépp.
Da nga ko ëpp doole.
Ma fuuf du benn sax, moom moo la gën a xam loolu.
Yaa ëpp doole Pokola.
Pokola moo la gën a xam ne man maa ko ëpp doole. Bu baax sax.
Da nga ko ëpp fit.
Yow xanaa doo dégg. Mën naa leen gën a clean nii de, mais ñoom ñëpp maa leen gën a und fuuf sax. Mais dafa fekk ni ñun làmb dafa laaj discipline, wane yar, tekk ak tey, ñun noonu la ñuy def. Moo tax macha Allah doo ñu dégg si lu ñàkk fayda te duñu xalab ci yenn affaires yi. Mais bu dee undu rek, ñoo leen gën a undu fuuf, mais ñoo leen gën a clean tamit.
Ok, mais wane gim la bëgg a wane parce que tapet nga, loolu tamit sa gars yi, sa supporter yi metti na leen de.
Waaw, loolu saa est-ce que démb kiiwul, parce que maa ngi gis si biir kii bi lu mu tuddati, non, pas li ngay wax de.
Dara jotu ko. Dara signature Waaw.
Pas li ngay wax yow.
Ok.
Maa ngi gis si biir signature muy nelaw. Xam naa daa gémmantu. Xam boo dul nelaw guddi, nelaw bëccëg da lay yomb. Xam naa loolu la rek. Ñun moom dañuy nelaw guddi, macha Allah.
Mais wane gi mu wax ci yow amul dara lum kii ci yow.
Ñun la ñuy, ñun bëre nañu ku ne.
Kene tapet nga quoi.
Ñun bëre nañu ku ne.
Mais loo xalaat ne loolu la gis ci yow?
Moom musul bëre ku ko ëpp doole.
Ku ko ëpp?
Doole mus ko bëre.
Ku ko ëpp doole.
Aha, man damaa bëre ñu ma ëpp doole fuuf.
Ah non, ba muy bëreeg serpent, serpent ko ëpp doole.
Non, serpent bu yàgg bo serpent boobu nga may wax, boo bëgguma di wax si ay mbër yi.
Non, bii bu ndaw bi la de, bu Grand Yoff bi la bu.
Maanaam man bëgguma naan damay salteel ay ki nga xamante ni sequma ak moom bëre wala yooyu noonu, mais moom ci boppam laa wax ci lu gaaw ma wane ko.
Moom Pokola.
Waaw, yàgg na wax nag, musuma ko tontu, musuma am jotam.
Lan moo waraloon loolu?
Waaw, aw ma jotam, ay jotu wax yi nii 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 nii, non, aw ma ko sax.
Jëf nga gën a bëgg daal.
Moom laa mën ci boppam.
Kër ga de mosoo faa dugg.
Moo fay dugal. Te si ma paree ci moom du ma fa dugaat.
Kër ga benn adversaire nga fa am.
Kese.
Ah, lu waral nga am fa benn adversaire te bari nga fa de?
Man ak moom la, après mu jeex.
Ña ca des?
Non, ñi sa des ñooñu ay jàmbaar lañ, ay Baay Faal lañ.
Ah, kon nag caat nag wax ji nag wax ji laal na la de ndekete.
Ban?
Kon nag Pokola xam na liy metti ci yow de. Comme kër ga benn adversaire nga fa am.
Déggoo ma. Pokola, déggoo man la wax na 3 at musuma si ŋaang, te maa moom dañuy day entraînement ak yëpp. Bu ñëwee dëgg rek a neex yàlla, jaajëf la wax dem. Waaw, après mu yëg entraîne, ñun yëg entraîné, jeex na. Amuñu, aw ma sax jotu naan damay nekk fii naan Pokola lii wala lële. Man aw ma jot boobu, wax dëgg yàlla. Bu doon man ku wax si man ma tontu, kon man dinaa sës rek ci micro yi. Noonu la demee. Mais man yarewoon ma noonu, bindewoon ma noonu. Amaana ba ma si laajuloon du ma ci wax, parce que leneen lan doon wax. Mais ci li nga ma laaj ci laa tontu rek, après mu jeex.
Ok, am na solo caat, ma bàyyi la nga sant ak ngërëm ak ñi nga xamante bi ni ñoo jàppan ci combat bi ak wàccaay bi nga xamante bi ni moom ngay waajal yeneen combat yi di ñëw.
Waaw, xanaa di sant ak di woowaat waa 54 ay say nekk biir Géejawaay yëpp. Xam nga, képp kuy jàppale Thiat Daouda Fall de près ou de loin yëpp, maa lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal. Sama turandoo aw ma fayam, Passeman, di ñaan yàlla mu bàyyi ko ba suñ kanam, mu fekk suñ njariñ ci barke Seydina Mohamed. Waa Fuuta yëpp aw ma seen fay, waa Waalo kaw ba suuf, waa Ndar aw ma seen fay, Casamance, waa Buyu, Bokot, Jembereng, Kabrousse, suñ papa Père Diaw aw ma fayam, yàlla na ko yàlla fay. Suñ papa Ibrahima Soxna borom Fatick, yàlla na ko yàlla fay. Sama yaay wuri, di ko ñaanal bu baax, di ko jaale tamit waajuram bi génn àdduna. Papa Massa Ndour aw ma sa fay. Bobo.
Baye Samba waay.
Bobo aw ma fayam, non kooku bu baax, loolu suñu yëf la.
Kon yaa ngi waajal Kazu Rajab bi, Samba Ndour. Macha Allah.
Issa Sissoko, maa lay siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Góor gi ci ruq bi, Aliou Lo, mafia son rio bi yëpp, mook famem, yaayam Maguette, mère Maguette, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko wax di ko ñaan egsi na. Petit Fall sama tooma, borom mafia café gi, jàmmalaay kubbi yaay borom, di wax ama neex ni ko fi.
Ku bi ama neex nee na maye na ko.
Waaw, comme may na ko waa guy bën loolu na waa guy bën.
Baal ku bu jàpp bi maye na ko. Mooy jël nañ ko.
Non, man coupe bi man moom moo ko.
Ok.
Coupe bi fans club beeg moom supporters yi ñoom nee na dañoo soxla seen coupe, parce que ñoom dañuy sargal samedi, coupe bi day ñëw.
Ok. Ok.
Ok.
Am na solo. Fi may jeexalee yow sax, parce que tàggu nga ba pare, Ama ak Franc.
Mara borom Mbour, borom tige yi, borom wecc di ci man.
Mara borom Mbuur.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax, sama jàmbaar yi.
Ok, Ama ak Franc, noo gisee seen dernier jàkkaarloo?
Amee loolu làmb la, làmb ak loolu ñoo ànd. Aha, waaw.
Mais est-ce que loolu aussi tamit amul dara lu muy teg seen der ci yéen mbër yi?
Comme lan?
Da ngeen di xeex, ay mbër yu mag wóor ñoo xeex.
Kuñ fay pour mu xeex. Non, waroon na demee autrement.
Ok.
Pour man waroon na demee autrement, xam nga, parce que làmb ak def mis ñoo ànd. Yow man damay ñëw, sama adversaire daf may sànni dara, mais man su ma xoolee maanaam ñaan yi may ñaanal ak wóolu gi ma wóolu sama doole, du ma sax gersu di ko xool.
Ok.
Damay dem continuer sama yëf, parce que damay xam, damay jàpp psychologiquement que ni lii ñooy def ni amul dara lu mën a yokk ci man. Si côté moom amul dara lu mën a wàññi si man tamit. Waaw, xam nga di leen wax que ni amaana dañoo jum rek, di ñaan tolérance quoi ci waa CNG, ñu ba ñu jégal leen te yàlla tax.
Ok.
Waaw, mais beneen yoon war na mën demee neneen, parce que ay kilifa lañ aussi.
Ok. En tant que mbër, ñoom ñaar diggante nañ 30 secondes, mën na ci jeex.
Bañ a mën na jeex ci loolu kay. Ama attaquant la, kee tamit attaquant la. Waaw, mën na jeex si 30 secondes.
Ok.
Di ñaanal Balla Gaye numéro 2, yàlla may ko ndam ci kaw Siteu, jëlub set wecc woon benn werante. Di ñaanal Sa Thiès ak Ak Alioune Seye, Yàlla may leen combat yi gën si ñoom te ñu am si ndam. Di ñaanal Mame Balla top 5, ndam lu set wecc ci barke Seydina Mohamed.
Kontaan ci yow.
Ok, bëgg ci yow.
Jërëjëf, mi ngi noonu, Thiatou Daouda Fall lan dalaloon tey fii ci Géejawaay. Mbokk yi, sama seex baa ngi ne kaay yow, kaay, sama seex baa ngi nii. Assane, sama yow, sama toomaa nga. Aja bismillah Assane, toogal, maa ngi lay bëggee.
Doolu bëggee Fall.
Mbokk yaay Ousseynou, ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Ayca, yëkkatil micro bi.
Sant Serigne Touba. Mbër mi ma ngi nii, champion la. Di wax namit ku ko jëlu jamono ji da nga ko ragal. Ndax jàppe naa ne gars yi ñoo ngi wax rek, mais ñëpp dañ koy sóoraale. Ki li waxoon ama neex rek, bukki guddi moom balu fetal rek. Balu bopp tell mu dali fële. Gars yi nag maa ngi dégg fan yëpp gars yi, mais nag duñ tudd tur. Xër yi bari nañ, mais l'essentiel leen am solo muy wax ji kenn du nangoo jël avance bi. Barke Serigne Saliou Mbacke. Mais booy xam nañ tamit fu ñu teg seen tànk, mais yaa gën a xam ne Ousmane mii kese. Macha Allah. Waaw, kii moom maa ngi dégg muy wax, kii boo ko gisee xam ne day teel a tëdd, teel a yeewu, macha Allah. Ñun moom loolu lañ gis ci moom, looloo tax.
Ñun duñ tëdd lënd, yeewu lënd.
Waaw kese. Boo gisee ba tamit nga xam ne day nelaw di lekk ba suur.
Tëdd lënd, yeewu lënd.
Kese. Boo gisee muy savoureux nga xam ne wuute naa gars yi seen comportement. Waaw, boo leen gisee rek xeeb leen. Kii moom boo ko gisee da ngay xam ne ci keppaaru mbër mi nga koy fekk. Bu soo dox ci mbedd ba gis ko. Kon loolu rek doy na mbër mi. Te mbër mi boo ko gisee jër nga koy laajte. Mbër kese.
Mbokk yi, mi ngi noonu, Thiatou Daouda Fall lan dalaloon, di leen jox di daje ba beneen yoon.
Incha Allah. Aco.